Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa.
Doone ki man na góore duma ndeysaan, waaw waaw, yaay.
Ki man na góore.
Yaay booy, yow Tony Junior, ki man na góore.
Duma dem, fii lay tooge.
Yaay booy.
Ki man na góore.
Yow Tony lay woo, yow man na góore. Yaay booy, ki man na góore.
Duma dem, fii lay tooge. Yaay booy, ki man na góore.
Doomu yaay Feeraay, man de dama lay way. Yaay booy, ki man na góore. Duma dem, fii lay tooge. Yaay booy.
Ki man na góore.
Ana Feeraay, yow man nga góore. Yaay booy, sama séeri, man nga góore.
Duma dem, fii lay tooge. Yaay booy, ki man na góore.
Ana Tony lay way, yow de man nga góore. Yaay booy, sama séeri, man nga góore.
Duma dem.
Doomu yaay Tony ngi nii. Ana Feeraay.
Yaay booy, ki man na góore.
Way la leen ma Feeraay, yow man nga góore. Feeraay, ki man na góore.
Duma dem, fii lay tooge. Feeraay, ki man na góore.
Ana Tony lay way, yow man nga góore. Yaay booy, ki man na góore.
Duma dem, fii lay tooge. Yaay booy.
Ana Feeraay lay woo, man na góore. Penda Saw woo, Penda man nga góore. Penda Saw lay way, lay lay la la. Waaw. Ana Penda Saw lay way, Tony dama lay way. Yow Tony, kii man na góore. Ana Feeraay. Waaw.
Ki man na góor jigéen.
Ana Feeraay, sama chéri, dama lay way. Doomu yaayu Tony, kii man na góore.
Duma dem, fii lay tooge.
Feeraay.
Yaay booy, ki man na góor.
Way la leen ma Feeraay, yow man na góore. Yow Feeraay, kii man na góore. Waaw.
Duma dem.
Ndeysaan.
Fii lay tooge.
Waaw.
Yaay booy, ki man na góor.
Jibi Sekk doo ñaaw, jërëm ma ca mbey sa maam la. Yow Tony, kii man na góore.
Duma dem, fii lay tooge.
Waaw waaw.
Yaay booy, ki man na góore.
Man na Tony lay woy, yow man nga góore. Yaay booy, kii man na góore. Waaw waaw.
Duma dem, fii lay tooge. Yaay booy, ki man na góore.
Bàkk naa la doo ñaaw, Tony man nga góore. Yaay booy, Feeraay man nga góore.
Duma dem, fii lay tooge. Yaay booy, ki man na góore.
Ana Feeraay, dama lay woy. Feeraay, kii man na góore.
Fii lay tooge. Yaay booy, ki man na góore.
Yow Feeraay, ana Feeraay, Feeraay kii man na góore. Waaw waaw. Sama mbër maa ngi.
Ki man na góore.
Way la leen ma Feeraay man nga góore. Waaw waaw, góore.
Duma dem, fii lay tooge. Feeraay, ki man na góore.
Laay la laay Feeraay.
Waaw waaw.
Doomu yaayu Tony laay way. Waa kër gi seen doom jaange, yow Feeraay wala yoo. Feeraay kii man na góore.
Duma dem, fii lay tooge. Yaay booy, ki man na góore.
Jaajëf. Waaw waaw.
Béy du raas déemi guddi.
Béy du raas déemi jooni. Masamba Bari Ndaw, béy du raas déemi guddi.
Béy du raas déemi guddi. Masamba Bari Ndaw, béy du raas déemi falang.
Masamba Bari Ndaw, béy du raas déemi falang.
Masamba Bari Ndaw, béy du raas déemi guddi.
Masamba Bari Ndaw, béy du raas déemi guddi.
Loo falang falang, loo falang falang, du ñu tee ñëw.
Béy du raas déemi jooni.
Loo falang falang, loo falang falang, du ñu tee ñëw.
Masamba Bari Ndaw, béy du raas déemi jooni.
Masamba Bari Ndaw, béy du raas déemi bukki.
Masamba Bari Ndaw, béy du raas déemi guddi.
Masamba Bari Ndaw. Jandeer la ñu dëkk. Ñun Jandeer la ñu dëkk. Ñun Jandeer la ñu dëkk. Ñun Jandeer.
Waaw waaw.
Ñun Jandeer la ñu dëkk. Waaw waaw. Tony, kaay nii nga wax ak Sénégal, wax ak àddina, wax ak bisu le 11. Le 11 bis la boo xamante ni àddina ñëpp a ngi koy waaj. Kaay nii nga jàkkaarloog presse bi. Bisu le 11 bis la boo xamante ni nii, wax naa ko léegi, bis la bu yokk làmb. Tony Junior, keroog ca Bantamba TV, yaag Tonnerre waxante ngeen, kenn ku ci nekk wax nga sa morom lu ne. Bisu le 11 ñëw na. Laata ñuy dem ci waxtaan wi, ma bàyyi la nga nuyoo, nuyu mbokk téléspectateurs yi seetaan. Tony, ñu ngi lay nuyu.
Bismillah. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, di sant presse bi nekk fii yëpp, ñu leen ñaanal jàmm, di leen remercier bu baax parce que guddi na, ñu jógee Dakar ba fii toog di ko xaar. Kon tamit xam nga bu làmb avancé nañ ko gërëme presse bi quoi. Kon tamit gis nañ seen liggéey, ñu ngi leen di siyaar baax, di nuyu promoteur bi nga xam ne moo waral li mooy Jandeer Production. Ñu leen ñaanal jàmm bu baax, lépp lu ñu man ren déwén ñu mën lu ko ëpp parce que ñu ngi yokk làmb quoi. Waxuma làmb Jandeer, mais dañuy yokk làmb parce que li ñuy def yombul. Tey bu jëlee mbërum Jandeer da koy boole mbërum Dakar wala mbërum feneen, kon làmb la fi nekkal. Région de Thiès bi yëpp di ko remercier si loolu, di nuyu Fat Ndiaga bi moom tamit depuis longtemps mu ngi fi, di ko ñaanal jàmm bu baax. Li muy def tamit rafet na lool, macha Allah. Di nuyu géwél yi nga xam ne ñu ngi fi ñoon may sax parce que tamit ñoom yàquñ dara, lépp ñu tekk ci code. Di nuyu tamit pare yi nga xam ne jaar nañ fi yëpp, rawatina pare bi ñu tuddee le 11. Dañoo mos a gëm yàkkamti, toog nañ chaque depuis longtemps, saa bu ñuy dugg ci làmb moo ñuy ne ci suñ ginnaaw di jàppale, ñu yàkkamtee toog mu ñëw stade toog ci suñ ginnaaw seetaan. Te le 11 incha Allah day am. Tonnerre bëriwul ak Tony Junior, gaynde gaynde Jandeer gi lay bëreel le 11. Wax la nag.
Tonnerre bëriwul ak Tony Junior.
Le 11. Gaynde ak Jandeer gi lay bëreel incha Allah.
Kan mooy gaynde Jandeer?
Le 11 la ñuy xam kan mooy gaynde gi.
Mais Tony, yaa ngi bëre ku la mag ci làmb. Tony, yaa ngi bëre koo xamante ni fit bi foo ko natt weesu na ko, mën xeex gi foo ko natt weesu na ko. Tey ji nan nga fas yéene bëre ak moom wala nan nga koy waajale?
Dañoo ñëw si loolu, comme ñëwul, ñu ngi koy ñaanal jàmm tamit, fa jàmm téye ko bu baax ak waaw, parce que xaw ma peut-être keroog li ma ko naa ñu ma woo jaar Jandeer, est-ce que loolu moo tax mu daw? Ah, mais loolu du dara, mënoon naa ñëw rek ñu dalal ko, recevoir ko, incha Allah la 11 ñu dànk ndànk incha Allah. Mais di nuyu waa tund Jandeer bi nga xam ne tey lu Tony Junior am ñoom ñoo ma ko def.
Ñoom ñoo ma woo ni ma kaay fii nga samp sa sebbe jën, demoo fenn, parce que bu ñu bëree dañoo war a bëre, ndax surtout Abdourahmane Ndiaye Falang, surtout Mbaye Dia Diop la, le lion de Diender fii ñu nekk nii ñu tudd ko. Kon tamit le lion de Diender ñu ngi koy ñaanal foo ñu tëdd moom Abdourahmane Ndiaye Falang, Yàlla xare leen àjjana. Di nuyu ñëpp, képp koo xam te ni yaa ngi jël sa alal di nga def si Tony Junior, Tony mu ngi lay siyaare, rawatina waa commune de Notto Gouye Diama, amuñu seen fay, parce que tey li ñuy wax rek, tey maire bi bi mu ñëwee muy Maguette Mbaye, dafa ñëw, ñëwul pour yëfi boppam, dafa ñëw pour ànd liggéey Ñaay. Tey commune bi fàtte na commune bi, moom commune bi la nga fale, mais dafa ñëw pour liggéey Ñaay. Kon tamit te gis nañ tey démarche yi mu siy def. Boo xoolee tali Pambal bi, diggante Pambal Tivaouane ba Daaru Alpha, ay at ñu ngi koy jooy, loolu ëpp na 100 ans. Te gis nga bi mu toogee dañu woon balaa am jàmm tali bi daa am, te ku jaar foofu xam ne mu ngi ci bu baax a baax a baax. Di ko remercier si loolu bu baax, monsieur Maguette Mbaye, di ko ñaanal tamit ñi am combat mu jàppale leen, parce que tamit ñun li ñuy wax rek, ñun mbëru Jandeer benn affaire rek lañ manqué, mu jàppale, parce que moom lañ manqué. Parce que tey jii ñi war a jàpp buñ jàppee xajuñ si kenn, wallahi lazim. Ñun seul ay doomu gaynde lañ, mënuñoo nekk muus Ndakaaru te duñu ragal, xam nañ leen bu baax. Bu ñu jàppalee laa la wax, ñu tànn leader, cinq leaders VIP yeneen Dakar, benn ngemba ma daan leen si benn ngoon.
Dakar nga wax de.
Dakar yëpp laa la, VIP nga tànn cinq leaders bu la neex, ñu indi leen, ma daan leen si benn ngemb, parce que jàppale lañ amul, mais ñoo leen man, bokkuñu ak ñoom, mais ñun jàppale lañ amul. Jàppale moo tax suñ làmb di sooxe nii. Ñun combat dër bi rek lañ jël, combat soog, te bu ñuy ñëw di indi ay 30 car. Tey car bi, pour nga déplacer car fii rek, da ngay fay 50 000 francs pour mu mën a ñëw stade, wallaay la si. Te loolu dafa métti, faaw ñu am jàppale. Di woo autorités yi ñëpp ñu ñëw jàpp si. Waaye tamit di nuyu waa War Jaxal, mënu moo wax te tudduma leen, parce que gis nañ coono yi ñuy jàpp bu baax waa War Jaxal bi yëpp. Waa tund Jandeer nag, di nuyu maire yëpp, ku si mel ni maire Jandeer Alassane Ndoye, ñu ngi koy woo mu ñëw jàpp si. Ku si mel ni maire Morolan Yves Lamine Ciss tamit, gis nañ affaire yi taay ndog-ndog dafa dal ci kawam, mais Yàlla na ko Yàlla teggee jàmm bu baax a baax baax, parce que maire bu baax la, xam nga, te nit ku baax la Yves Lamine. Di nuyu maire Jandeer Kayar muy Gaas Ndoye, Aliou Gaas Ndoye, di ko woo bu baax, di ko wax ni nag gisaguñ la quoi. Mamar Ciss, maire Kër Mousse, ñu ngi koy woo bu baax a baax. Di nuyu suñu papa Mandiru Ndiaye, moom lépp moom la. Tey lu Tony Junior man, Mandiru Ndiaye la, parce que tey moo ñu gëm bañ kenn gëmul, moo ñu jàppale bañ kenn jàppalewul. Tey bu ñu toogee tey bu mu am ba mu amee oto, dañu yéen yéen a moom oto bi, fu ñu jëm moo ñuy yóbbu si oto bi, sol si essence am fu ñu jëm. Mandiru Ndiaye suñu papa la, ñu ngi koy ñaanal bu baax. Di nuyu suñu coach si Garga, li mu def nii maneenam la de, li mu def fii léegi coach bi tey lu nekk si ñun moom moo ko ci def. Tey ñun mënuñu ragal, parce que tamit ndax lan, dañoo gunge si aar bi, ñun seetaanuñu ku si mel ni ñun Elton. Damay wax rek ma leen di jom ji Elton ne si man, jom ji mu def si man, man du man maa koy yàq, dama koy liggéeyaat forcé que def ni mu def si man, ma fexee def beneen Tony Junior am ci Jandeer, te ku ko xool booy xam ni ñu ñëw, incha Allah.
Léegi ginnaaw boo waxee loolu lépp, Tonnerre mi ngi jàkkaarloog yow, nga dégg ko ay kàddu yoo xamante ni àddina dina xam ni yaa ngi waajal, say supporters xam ni yaa ngi waajal pour dalal seen xel. Yan kàddu nga koy?
Waaw, di nga ñaanal jàmm rek, parce que ndaw du wax ñaari wax. Ñun ñoo taxaw ñu ko ni soxlaw ñu nga def dara si géew bi, taxawal rek, ñooy attaqué, ñooy bëre, ñooy dóor, ñooy daan, incha Allah bu neexee. Parce que ñun ay ndaw lañ te xam nañ fi ñu teg suñ tànk, te gëm nañ ni tey fi ñu teg suñ tànk duñ liggéey ba ëssi fii tey benn garab arki jaadi ñu ko yàqal, jamais de la vie. Suñ yoon lañu traversé, te incha Allah du Tonnerre moo ñuy tee jàll.
Wool gaay.
Di woo waa War Jaxal encore une fois, aw ma seen fay, parce que dañuy sonn ci Tony Junior. Di woo tamit ñi nga xam ne dañuy jàppale Tony Junior, rawatina waa Pambal. Waa Pambal aw ma seen fay, Babacar, xam nga, waa Laxar, Baye Mbacke, ñoom ñëpp ñu ngi leen di woo. Waa Njar aw ma seen fay, Serigne Ngor Dia, Serigne Baye Dia, ñoon général, ñoon Serigne Xalla, ñoon Ibou Dia, jantal Mara, Serigne Am borom Italie, ñu ngi koy woo bu baax. Di woo ñëpp, Alaaji borom Kër Massar. Di nuyu waa Malika bu baax a baax a baax, parce que gis nañ coono yi ñuy daj. Place Baye Fall yi kenn amul seen fay. Adiye di ko teg si loxo adiye rek mu séddale ñu ko ñëpp. Di nuyu ñëpp, képp koo xam te ne yaa ngi dooleel Tony Junior, di ko di wax tamit waa 100 mètres. Tey wallaahi damay ruus sax, damay toog ba benn moment dañ may woo téléphone, mbër Tony Junior sa t-shirt, te ñu ngi 100 mètres, caabi di leen féete ginnaaw. Ku si mel ni dan moom mbër la woon, yëmbal la dëkkoon, xam champion la tamit. Di nuyu Habib frère am boobu tamit, di nuyu tamit Thier bu Jackson, xam nga ko bu baax bu boon moom it comme noonu. Mais tamit nañu wax ni tey làmb tey lu ñu sat ñoom ñoo ko moom, parce que booy boobu dem na bi ñëwee suba, bi ñëwee suba lay bëre la nga koy jël si këram, te problème bi matul ay 400 000, 300 000.
Nit am na fi problème 60 millions, dañ ko réglé bi ko làmb bëggee réglé si 1 million. Nañ sóoraale mbër yi ndaw yi, mbër yi ndaw yi nga xam dañoo ne si jeel bi, ñu leen di jàppale, parce que ay erreur rek moo leen si dugal quoi. Di ñaanal ñëpp, képp ku fa nekk, Yàlla na la Yàlla génn. Di nuyu albarke kay rek, ñoom ñëpp champion yëpp, parce que ñoom dañoo bokk si làmb. Tey bu mbër mu mag amee problème, ñëpp ay génn, télévision yi, réseaux sociaux yi. Léegi mbër mu ndaw bu amee problème, kenn du wax, dañ koy tëj 5 ans wala 6 ans, te mu war a ñëw doon leneen. Mais nañ jàpp waat làmb bu baax, xam ni tey mbër mu ndaw dafa am cër si làmb, ndax fii fi la Balla Gaye jaar, fi la Lac de Guiers jaar, fi la Modou Lo jaar. Kon nañ leen sóoraale bu baax a baax. Di ñaanal tamit suñu benn grand Mudu Mbeng. Tey bu ñu amee licence, moom moo ko jënd, moo jëkk a dagg licence jox ma, nekk sama ménagère, musul jël si man un franc. Tey caabi da ko féete ginnaaw. Di koy ñaanal tamit Yàlla génn ko si lu mu nekk, parce que suñu grand la, kooku warul des ginnaaw. Di si woo monsieur le maire Maguette Mbaye, mu taxaw si lu mu man, parce que tamit kooku warul des ginnaaw quoi. Di woo waa tund Jandeer ñëpp, di leen wax ni incha Allah la 11 nañu waaj, amul xalaat yokk jëli ga la, na ñëpp génn taari kaar yi, di leen teel a ñëw. 100% bi nekk ca dem wi, 400% bi ñu ngi leen di ziare waa ca dem, di ko teg ci loxo Royal To, Royal To ak Mbacke Sarr, ñu ngi leen ci teg sa. Di nuyu 200% bi ne tali bu weex, di ko teg ci loxo Mansour, mu séddale ñu ko gaay. Di nuyu 800% bi nekk Kimaay, di ko teg ci loxo Atou ak ki ak ñoon Mbaye Seck, ñoon Góor a Fay, pour ñu séddale ñu gaay. Di nuyu 300% bi nekk Kéeri, di ko teg ci loxo Mbaye Diop. Mbaye, ñu ngi koy ziar bu baax, grand Moussa Diop, di leen ziar. Di nuyu 100% bi nekk Noto Guy Jama, di ko teg ci loxo Moussa Laye. Moussa Laye, ñu ngi koy wax mu séddale ñu ko ñëpp. Di nuyu 100% bi nekk Sëgal, di ko teg ci loxo Guy gi Ngañ, sama copain Codé, di leen ñaanal jàmm bu baax a baax a baax. Di nuyu 100% bi nekk Tula, waa Tula tamit kenn amul seen fay quoi. Ñoon Seydou, ñoom ñëpp maa ngi
Rendez-vous.
La 11 incha Allah.
Incha Allah. Gars yi, mi ngi noonu, kontaan nañu, kontaan nañu.